Ñu intercalé boobu noonu, ñu tegaat benn état boo xam ne dafay réussir. Est-ce que newul ne tey jii nii état bi mën naa dem sax ba tas Pastef?
Mas mënta ne Pastef moom li ci état xam nga beneen ni bu dee initiative boobu ñu jël mooy lu ñu jël mu jàll comme ni nga ko laajee. Gis nga loo xam ne la Pastef, Ousmane Sonko ko indi, waaye heureusement bi mu ko indee, nit ñi mu ko indil dañ ko gën a bëgg. C'est-à-dire mooy ci ma wax la benn misaal: yonte bi mu indee l'islam, moom moo ko xam, moom la ko Yàlla jox, moom la ko Yàlla wax. Waaye saxaaba yi, bi mu leen ko waxee ba ñu comprendre li mu leen wax, yegg nañ ci ne ko: yow dundal, ñun ñu dee, ngir nga am li nga bëgg. Est-ce que bëgg gën a te leen ko bëgg? Gënatu leen ko bëgg.
Maanaam projet bi ko gars yi comprendre daal, ñoo ko gën a fonk.
Dañ ko comprendre, ñoo ko gën a fonk. Parce que li tax ñoo ko gën a fonk, ñoom am na ay nit ñu dem ci bàmmeel te moom ngir moom bañ mu dem ci prison rek. Kooku xam nga déjà kon Ousmane Sonko gënu ko bëgg. Encore une fois, am na ñu ne ci prison bi, Ousmane Sonko këram toog, te ginnaaw Yàlla jëmmam a tax. Te seetu leen ñu leen ab añ, ñu leen ab reer, te néewuñ li tax sa waay seet suuma, parce que dañoo xam ne ñoom xeexaluñ ko, seen bopp la ñoon xeexal. Nit ki nga xam ne nag da lay xeexal, di la xëy yow di la gon, te gis na yow lay defal, bu nekkee ci problème, bu la gisut bu génn dootu ci nekk. Waaye ñoom dañoo gis seen bopp lañ ci nekk, c'est-à-dire moom mi ko indi, ñi ko indil, li mu leen indil, ñoom dañ ko gën a bëgg. Moo tax bu xëyoon ne maam tibb leen suuf ngeen jaay ko, dañuy jàpp ne suuf si ñuy jaay, ginnaaw bi ñu ko jaay, bu ci xaalis génnee, seenum réew képp lañ koy defal. Te nit lu bon bon war naa bëggum réew. Te nag réew mi dafa yegg foo xam ne jaadu na ñëpp jóg taxaw, jaadu na ñëpp jóg taxaw. Mooy fii mu jëm ak ñi ko yor, faaw nit ñi nangoo ko ci seen loxo. Ndax laa leen ci santoon, am nañ 11 at ba dugg fekk 12 at te defaluñu ci dara. Te lépp luy tax population bi maanaam, luy tax population bi mën na ci jàmm, luy tax population bi mën a dund ci jàmm, luy tax population bi am li yeneen réew yi am, lépp ñu teg nañ ko ci seen loxo. Te xañ nañu loolu lépp, xañ nañu pétrole, xañ nañu gaz, xañ nañu et cetera et cetera, xañ nañu phosphate, lépp amul luñ ñu jëflante ak ñoom. Te ñoom seetlu la jege na ñaam jëflante ko ñoom. Lii nag Ousmane Sonko di woote, képp koo xam ne jàpp nga ne maanaam boo ci duggee mbir mi dañu dox jëm ci kanam, jugal, jugal, jugal sonn ci, jugal sonn ci. Te waa population bi nag xam nañ li mu leen di woo, te wuy nañ ko ci 100 % nag, ñëpp xam nañ loolu. Parce que est-ce que du laalaake du jëm Ousmane Sonko mooy laalaake? Population bi ñoo ko ne kii moom da nga ko fi bàyyi, dañ ko fi bàyyi. Te population bi ñooy état bi, ñooy police, ñooy gendarme, ñoom ñooy justice, ñooy et cetera, waaw.
Macha Allah ci leeral boobu nag, mbokk internet bu Diallo TV, ba léegi ñoo ngi ànd ak Serigne Modou Astou Mbacké. Serigne bi, bu ñu jógee foofu nag, ñëw si nga xam ne tey jii nag moom mooy ndey mbi gi ñu war a dem ci, ñu war cee dem, mooy procès bi nga xam ne le 17 avril moom la ñu war a jëm, mooy procès en appel bi. Tey jii nii ñu condamné Ousmane Sonko 2 mois sursis ak 200 millions, waaye ñu gis parquet def maanaam appel, ñu gis Mame Ndiaye def appel. Tey jii noo gisee loolu? Est-ce que jàppoon def maanaam ku ñu bëgg a liggéey la tey jii ba du mën a dem ci élection?
Waaw, waxoon naa ci benn site internet ne leen maanaam procès bi lu ñu waxtaanee la. Lu ñu Xam nga waxoon naa lu ñu négocier la.
Ak gaawaay bi quand même, ak gaawaay bi.
Dégg nga, kenn déggu ci Ousmane Sonko ba tey ji, kenn déggu ko ci. Procès am na, ñu àtte ko ne ko daan nañ la, mu yëg ko, yëg ne daan nañ ko, te déggu leen fu mu ci waxee, te ñu ngi koy àttewaat, waxaatu ci, te ba tey déggu leen lu mu ci waxaat. Te procès bi avant ñu koy àtte, yooyu yëpp daana ci wax, di ci def, di ci dindi, ba tey déggatu leen ko ci. Léegi nag man xalaat bi ma ci am actuellement, damaa jàpp ne ci ni ma ko analysé daal, sama analyse li ma jox mooy bu subaa dañuy confirmer waat daan, dañ koy confirmer waat.
Dañuy confirmer 2 mois ak 200 millions.
Deux ak 200 000 dañu koy confirmer waat, waaye duñ ko aj, duñ ko yokk. Waaw, Jàpp ma ko loolu, jàpp ma loolu, parce que ndax ma jàpp dañ confirmer waat mooy jëmmi avocat bi fi ñëwoon, maître tubaab bi.
parce que duñ ko wàññi, duñ ko yokk. Mooy Branco daal.
Branco nee na yow Élysée yabal ngeen fa ay ndaw Sénégal ngir ñu def médiation. Moom loolu kenn weddiwu ko. Ousmane Sonko confirmé na jot na délégation France bu mu baxal. Confirmé na déggante na ak Mélenchon, opposant français boobu. Léegi nag nit ñi il faut ñu comprendre ne Mélenchon ak Macron du Macky Sall ak Ousmane Sonko. Du loolu, il faut ñu comprendre loolu. Ma jox la ci benn misaal. Gis nga opposant français ak président français, ñaar xam nga lu ñuy wuti ay idée ki xalaat. Waaye du tax président bi ci doole jeg état bi mu jaay ko ci doole.
Xeex ko.
Wala mu ko ci xeex, wala mu koy ainsi ñoom tëddeewul noonu. Ni mu tëddee mooy ba ci opposant ki nga xam ne moom moo nekk Sénégal, moom moo nekk français bi, moom accepté na sax Mélenchon xëy palais wax ak sawaay nag: demal Sénégal nga négocier ma ko. Te du tax seen militant jaxasoo, du tax nga bàyyi ko ngir nag faa demoon. Fii nag Macky Sall ak Sonko, maanaam li Sonko naan néewatuñ ci adversité, ci animosité ci lañ nekk. Animosité boobu nag dafa dem ba ci militant yi. Par rapport tey Macky Sall bu nit mën naa jógee France gis Macky Sall, gis Ousmane Sonko, te du problème, du problème. Man nag négocier bi, man li ma ko jàpp mooy négocier bi am na. Loolu moom ba tey kenn Am na, loolu kenn mënu ma cee dindi.
Maanaam waxtaan am na quand même.
Te ma defe naa maa ko fi jëkk wax, te ba ma ko faxal tey itam bis bi lu koy confirmer la ñuy gis, waaye duñ lu koy dindi. Négociation boobu nag, man gis naa ne parfois temps en temps dina baax, ndax mbir la egg foo xam ne boo ko négocier wu daal, mbir la egg foo xam ne faaw danga ko gis nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi def Fathu Makkata, bi mu dikkee ba dikk Makka, tegal nañ ko ay points yu bari yoo xam ne benn point bu ci jaaroon amut, te yooyu yëpp nangu na ko. Waaye ginnaaw bi mu ko nangoo nag, xam nga lu mu doon tegandaay la bu mu leen tegal ñoom ba ñu coin gis ne kii daa ñàkk fulla tey, ñu bëgg a fooyee mbir ya. Ba mu jógaatee, ba mu dalee seen kaw, gaa yi doyuñ. Moo tax nga xam ne man àtte suba bi daal, man confirmation laa ci jort. Li ci jort ni ñuy jort mooy aaye ko mu dem ay candidat présidentiel. Loolu mënu la ne fii Sénégal. Déedéet, mënu la ne ci koy xalaat, mënu la ne, parce que actuellement ñun ñëpp yàqin lañ am ci ne bu ñu ko aayee élection yi, élection du am.
Waaw, bu ñu ko ayee élection itam, dëkk bi moom jàmm jeex na fi. Loolu nag ñun mënuñ koo xam pare di xalaat na da koy ayee élection. Léegi li mën a ne, te dama koy wax di ko waxaat, élection mën nañ ko sàcc, dama koy wax fii, luñ mën a sàcc la moom. Te Macky Sall du ko sàccal boppam, waaye da koy sàccal keneen. Te sàcc ba sàcc jeex, boo sàccee ngir sa bopp coow mën naa bari, waaye boo sàccalee keneen moom coow du bari, ndax dañaa bu doon sàcc sàccal boppam. Foofu nag sénégalais yi vigilant wuñ ci. En tout cas mbindu mi itam nit bu xale yaa ngi jóg ñi ngi bindu ci.
Foo laa doon dikk sax ci mbirum mbindu mi, ndax defe naa instant bi nii pour sàcc élection ci Sénégal dana jafe, ndax tey jii nii maanaam médias yi ak tout ñëpp tey jii dañuy voté pare di sécurité seen vote.
Loolu dara, sàcc élection du tus, gars yi dañuy wax rek. Amérique ñoo ñu gën a pare fop, te Barack Obama confirmé na ne maanaam seen élection yi nga xam ne moom la kay gagné woon, Joe Biden.
Joe Biden.
Gëm na ne dañ ko sàcc, gëm na loolu moom, ba dàq ci diplomate russe, 10 diplomate russe da mu dàq leen. Amul fu ñu mën a sàccee élection ci Sénégal, ci àdduna Parce que li tax mooy sàcc jamono bi ñi koy sàcc, jamono bi da nga leen di sàcc, waxtu guddi nga leen koy sàcc.
ci àdduna bi.
Xoolal Louga gi, ku la mënoon a wax ne la danañ xëy ci législatif yi jàll, APR, coalition Benno Bokk Yaakaar gañe ko, loolu da nga ko gëm. Comprendre? Amadou Ba ay jamono biñ ne Dakar moom moo ko gagné ci législatif yi. Dégg, est-ce que loolu mën naa ne dañoo tëru ñu def ko? Parce que kees yi ñuy jël di ko takk di ko yóbbu ci ay, di ko takk di ko yóbbu ci bureau bi ne doyen des juges, loolu lépp loolu mën na faa xewe. Loolu nekk mën na faa xewe. Am na geneen sàcc ko xam nit ñi duñ ko bàyyi xel, muy influenceur yi ci dëkk bi. Jël mbir mu dul dara, ñu fexe ba def ko dara. Mooy Pour divertir nit.
maanaam pour divertir nit ñi.
Loolu ci xeet sàcc la. Loolu moo tax ma ne conscient, waaw.
est-ce que nit ñi conscient nañ léegi nii ba Ba di bàyyi seen
waaw, xam nga Sénégal yi ndeysaan am na ñu bëgg, waaye dañuy jàpp dara ba yàgg ñu bàyyi loolu ko. Jamono bi ñu leen koy bàyyiloo, jamono bi leen ko bàyyiloo, ñu di ko bàyyi, ñoom yëguñu ne ñu ngi leen di bàyyiloo, te lañ leen doon bàyyiloo bàyyi nañ.
Maanaam ñu duggaat ci leen bàyyi liñ nekkoon.
Très bien. Loolu moom, loolu Sénégal la koy def. Man nag sama xalaat yoon mooy nit ku ne da nga ne jàkk réew mi, jàkk réew mooy 2024, da nga ne jàkk réew mi, jàkk réew mooy wut sa carte électeur, da nga ne jàkk réew mi, sa carte électeur nga sécuriser ko, da nga ne jàkk réew mi. Gis nga boo demoon ba bis ba sax ñu ne la barab sàngam ngay voté ji, fexeel ba dem voté ji fañ la voté loo fa, ak lu sori sori, nga fexe voté Ousmane Sonko, taxaw sécuriser. Ñun de waa Touba, ñun législatif yi jàll, ñun dañoo voté taxaw surveiller suñu taxaw di ko xool, taxaw di ko xool.
maanaam
Leaderu APR bu fa jaar dinañ defante yow neexu la, leaderu Benno Bokk Yaakaar bu fa jaar dinañ defante yow neexu la. Bu ko waa dëkk bépp defee nag, sàcc moom mën naa bañ am. Léegi nag écart bi, ma bindu mi bu amee, écart bi bu amee, écart neexut a sàcc, ndax waxoon naa ko.
Waaw, foofu laa doon dikkee, maanaam comme lu boy fu mel ne Touba ci législative yi, écart boobu Touba am, maanaam écart boobu noonu Yewwi Askan bi am fi ak coalition comme bu Abdoulaye Wade bi wala bi, écart boobu noonu pour sàcc ko day jafe.
Waaw kay, écart moom bu dem bu xamee
Ni ma gisee bindu mi nii, ni ma gisee bindu mi nii moom.
Non, ñun moom même bu ñu indi doon mbindu, ñun duñ coow. Ñun fii Touba, bu la neexee ñu lem commission bi bu garawul, dañ leen di gagné 100%. Dégg nga, ñeneen ñi laay wax kay, waaye ñun moom suñ kaa féete na bor. Ñun moom dañuy gagné, dañuy gagné. Loolu ajuwut baatin, ajuwut analyse, ajuwut dara. Ñun dañoo nekk ci loo xam ne ñun ñëpp a ci dëppoo. Macky Sall neexuñu, neexuñu.
Dëgg la.
Te duñ ko fa teel, waaw.
Tubarkalla, macha Allah. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy ñëw ci mbirum li nga xam ne nag mooy MODAP, maanaam tey jii nii mooy mouvement bi nga xam ne moo ëmb doomu daara yi nga xam ne ñooy jàppale Ousmane Sonko. Comme ni nga ko waxee léegi, donte yorogoo carte Pastef pour bi wax ne Pastef nga bokk, waaye bokk boole nañ seen cellule de communication. Tey jii ginnaaw bi ñu lancé seen mouvement bi nga xam ne tey pour jàppale Ousmane Sonko, boobu léegi dafa mel ni gisaatuñu def dara. En tant que yow mi nga xam ne tey yaa ngi ci biir mouvement yi, fu mu toll ak ci yan ak ci lañ nekk di doxal?
Xam nga Pastef sax moo doog parti boo xam ne noonu rek lay doxee. Moom mbir mu ñuy def dañu koy lancé ba ñëpp yëg ko. Bu ñu ko xasee yëg nag, daje aajowutul ñuy daje di rëng-rëngal ak naam ak naam. Kenn ku ne da ngay ne ci sa occupation di ko liggéey. Occupation di ko liggéey mooy xool leen Pastef ñaata meeting lañ def ci 2016 ak léegi, ñaata daje lañ def, boo koy wàññi tuuti la. Te gis nga fi base politique baag, xam nga lu ko waral? Mooy ñun chaque jour suñu dajee ba taxawal dara, dañ ko yëgal nit ñi ne nangam am na de. Waaye ginnaaw bi ñu am, bu ñu waxee nit ñi ne nangam am na nag, dañuy jóg liggéey ngir mbir moom am. Ñu ngi ci liggéey boobu, am nañ ci résultat yoo xam ne bu ñu la ko doon wax fii da nga naan naka la lii mën a tëddee sax, ci loo xam ne ay donga daara ñoo ko sos, ci loo xam ne bu ñu ko sosee léegi yàggut, ci loo xam ne encore une fois itam ñi ko seq di ko liggéey ñoo xam ne lañ kenn mu seen respecté ci ñu dugg ci langue politique wala kenn mu seen ko nangul. Loolu moom ma jox la ci ne la loo xam ne egg na fa xam amul benn mouvement boo xam ne egg na fa. Loolu la joo xam ne ci biir Pastef tey, Pastef yëg nañ ne dugg nañ ci seen biir, waaw.
Tubarkalla, macha Allah.
Tey cant gi itam mooy lan am na mooy réew mi moom ñëppay wax, waaye waxtu wi donga daara la nit ñuy déglu, loolu ñëpp xam nañ.
Waaw, donc daara daf fi mu ne nii moom daa mel ni ñoo tee buzz.
Parce que problème mooy gis nga fi ne xam-xam ñëpp ko am. Xam-xam man nit ko amul xam-xam nanguwuma ko de. Même analphabète ki jàngut.
Jàngut.
Kooku sax man jàkkaar na, d'accord naa na xam-xam. Gis nga dafa am xam-xam boo xam ne boo demee ci ñuy jàngale xelmul fitriya, dañ ne ñëpp am xam-xam, ñoom kenn réerut, dañ ne ñëpp am xam-xam. Xam nga lu tax ñu ko wax? Ñee na tey nit boo ko doon jox benn explication ci lu mu xamut, su ko xamee daan ah loolu lay wax. Kon dèjà moom xamoon na ko, da ko fàtte. Soo ko jox benn explication xam ne yow mi koy jox yow xamuloo ko, directement day wax ne kii dafa ma bëgg a xamal lu mu xamut. Lu ko xamal ne yow li nga koy xamal xamuloo ko. Encore une fois itam nit ñi nga xam ne ñoo créé suñu téléphone yi et cetera, ñoom ñu ko créé ak wàllu informatique yi nii, amu ci koo xam ne dafa xëy jàng ko ci université. Te tey ji ay branche ci université da nga koy jàng ba sonn, amul ku ñàkk xam-xam. Léegi nag ginnaaw bu ko amul xam-xam amul, xam nga lan moo am? Ki du sonnal xelam ci di xalaat, wala ki jël xelam jox ko nit nu mu ko tourné baax na.
Wala ki ne diw moom laa àndal, diw laa nekkal, diw laa féete, lu mu xam lu fi baax na lu mu fanatique.
Maanaam mbirum fanatisme daal, maanaam ànd ak
Waaw, fanatique moom foo ko fekk du jur dara moom. Fanatique moom dara du ko jur moom. Waaw, loolu la rek moo dam daal moom mooy jànkat tubaab bi, chroniqueur yu mag yi, universitaire, ñoom ñëpp am nañ xam-xam de. Mais xam nga li problème bi, nit ñi dañoo am luñ ko ardaajoo ci seen xel, bëgg ko ko wax. Soo tàmbalee di ko wax, ñu xam fa nga jëm, dañ lay déglu. Soo tàmbalee di wax yow li nga bëgg a wax yow te bokkut ak ñoom li ñu bëgg, dañ lay sàppe. Looloo tax dong daara comme mu ñu dikkee, ñoom dañuy jaar ci dañuy wax li nit ñi bëgg dégg. Loolu amul ko ñàkk xam-xam de. Boo demee sax ñoom ñoo ñëpp xam-xam. Waaye dañoo nangu wax li gaa yi bëgg dégg, dañ fay nekk rek, xam nga, di dañ jël mbir yi di ko jamono daal.
Di ko interpréter ni ko.
Waaw, voilà. Léegi nag te seq ko ay nit léegi. Te nit ñi léegi dañoo pare nag doon ay nit te fasut ñu yéene dellu gannaaw doon.
Maanaam yeewu nañ daal.
Waaw, voilà. Yeewu nañ, waaye yeewu tegi daal na ci nit ñi insiste. Doomu aadama boo xasee teg fenn sa tànk, da nga ciy dëgër. C'est-à-dire mooy nit lu am am xel, lu am am xam-xam, lu mu am ak yow, ba ci man mii di wax ngeen di ma seetaan, li may wax bu leen ko jël rek parce que Sëñ Modou Astou mooy wax. Bu leen ko jël, na nga ko analyser ba xam Sëñ Modou Astou li muy wax ne yow loo war a gëm loola, loo war a weddi la.
Ndax xel nangu na ko wala.
Très bien.
Loolu am na solo. Bu ñu jógee ci loolu nag, xam naa ne question bi, xam naa sax léegi tey waxtu bi jëm ci jeex, waaye balaa boobu, ci li nga xam ne tey ji Macky Sall mooy bi nga xam ne ñoo ngi jëm ci 4 avril, mooy woote na dialogue. Ñu jàpp ne fi mu ne nii yàggatul dara élection yi ñëw, mu wootewaat dialogue, te gis nañ dialogue yi fi jot a jaar yëpp, dafa mel ni ay gars yi ñu ngi wax ne diir moo si juddoo. En tant que tey jii nii ki nga xam ne xeltukatu politique nga, noo gisee tey wooteem boobu noonu ak lu mu si jublu nga jàpp?
Waaw, Macky Sall moom, maanaam balaa dialogue day jàpp nit di dóor. Buy dóor ngay fayu, muy dóor ngay fayu, muy dóor ngay fayu, ba mu xam ne mënu la daan, léegi nañ ko waxtaane. Gis nga ba mu songee Karim Wade, Macky Sall jàmbaar dëgg la d'une part, waaye nit ñi amul fayda, dañoo amul ak way. Ba mu jàppee Karim Wade di tëj ak génne, Sëñ Sidi Maxtaar ñaan na ko fi mu bañ. Comprendre bi mu demee ba bëgg a génn ci, ba mu bëgg ba tëj Karim Wade, ba am ci moom la mu bëggoon, bëgg koo génn réew mi, te Sëñ Sidi Maxtaar la dem. Sëñ Sidi Maxtaar fexe ba Karim Wade nangul ko loolu yi. Te man Sëñ Sidi Maxtaar lay bu meloon ni man de, bu meloon ni man, xam nga ñoom ay sang lañ. Meloon man damay bañ, wax man bu ma la ñaanee dara mayuma ko, ëllëg boo ma ñaan damay bañ. Keroog bi mu demee ba génn ci coow le, sëñ Alaaji Sëñ Muntaxa mii la dem, Sëñ Muntaxa jubóo na ko Abdoulaye, yéen ñëpp jubóo la ko xam Macky Sall ko sàkko de, Sëñ Muntaxa amu ci soxla. Gannaaw bi Sëñ Muntaxa soxlawaatee mu bàyyi coowul Sonko li bëggu ko. Dégg nga, pour nga xam ne moom mépp mbir moom dem ba tële ko, waxtaan la ci jiite. Ba mu bëggee génne Karim Wade, dafa initier lenn, mooy nañ def débat, waxtaan, benn kii boo xam ne benn dialogue boo xam ne ci lay mën a jaar ngir génne Karim Wade. Dialogue bu mu woote rek encore bi élection présidentielle jàll ba nit ñëw da ngaa sàcc élection yi, yaa ngi dégg, ci xamul nu muy def ngir bëgg crédibilité, dana léegi nañ def dialogue ngir nit ñu fàtte suñu élection yi mu sàcc. Loolu dialogue boobu loolu la doon jariñ, ak lewal Idrissa Seck mu war a transhumé. Loolu doo nga la dialogue ba doon jariñ. Dialogue bi xam nga lu muy jariñ? Mbër mii di Sonko duma naa ko duma ba sonn, xaw ma fu may jaar ba duma ko. Léegi tey moo di ko ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee mooy mu seet li ma mën a nangul, nangul ma ko, comme moom la Sénégalais bëgg ñu fal ko. Waaye du noonu nag. Réew mi Macky Sall du ko moom, Sonko moom ko. Xam nga ñoo ko moom? Sénégalais yi. La ci Sonko wax mooy la ci Sénégalais yi bëgg, mooy bu faloo ku yor alal Sénégal da nga ko génne. Bu faloo képp koo xam ne itam da ngaa jël alal jugal ko fa waroo ko fa dugal, dana génn. Neex renégocier contrat, ndax renégocier contrat, te ñun ci lii la ñuy dox. Te lii itam moo ñu yemu def ne ngir bëgg ko négocier. Ñun bu ñu ko négocier ak moom rek, wala bu ko Sonko négocier ak moom, du sotti. Te dialogue boobu nag, man vraiment vraiment am naa ci xel mu dal, parce que dialogue bi soxlawul Idriss Seck, soxlawul Omar Sarr, soxlawul kenn, meenam Sonko la soxla, te billaahi wal kitaab bi du ko am. Kon jeex na, du sotti.
Xam naa sax yow fi nga dugg noonu sax, maanaam tey ji question.